Sëriñ Tuubaa ba mu jógee di xeex ak a dindi li ñu dugal ci bam lislaam te bokku ci, bokk na ca lam ci jiital, ndax dafa fekkan góor Yàlla yi ko fi jiitu woon ci tariqa yi, xaadiriya, tijaane, saasaliya, ñeneen toppal saaraan saaraan gu mel ni jii, ba seeni wird ak seeni ahsaab ak seeni xasaayid ñu jëleen ko teg ko ci kaw alquran, jàpp ne wird ya ak jàng xasiida ya ak ahsaab ya moo gën jàng alquran. Sëriñ Tuubaa waxante ak ñoom wax joo xam ne sëriñ bi de ku nekkut ci yoon ku nekk wax na ak yow, waaye lan wax ak ñoom de man gisuguma sëriñ bi mas faa àgg ak nit. Lu mu wax? Wa ba'du man tasawwafu wa saamoo bi anna maa hum fiihi minhu a'zamu wa zalika dalilu suurun wa kadib qad qarra um iblisu fii faqtarib. Sëñ bi mosuma gis mu àgg nit ñi. Gaa yi nga xam ne waru bu metti tax na seen programme tariqa, seeni xasaayit, seeni wirdu ak seeni ahsaab lañ jël teg ko ci alquran ngir jàpp ne moo gën alquran, di ko jéem a wutal aw lay ak i firnde. Sëriñ Bamba ne lay wu ñu indi wala firnde ye bu leen ko jàpp lu dul ay caaxaan ak ay feni kese, wa kadib ak ay feni kese. Wax ne alquran wa afdalu dikri kitaabullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Abou Jamil, di nuyu Abou Rahma, di nuyu waa Daaru Sunna yëpp. Waa ñii li ñuy wax ci vidéo bi moom am na solo, mais est-ce que lii tamit sëñ Touba ba nga ko waxee ndax murid yi dégg nañ ko? Ndax wax ji murid yi dégg nañ ko? Ndax ki nga xam ne moo jiite yoon bi sax ndax dégg na ko? Ndaxte moom nee na bu fekkoon ni Yàlla ak yonent bi tax ak sëñ bi da leen di romb, loolu mën naa tegtale bu fekkoon alxuraan ak xadis yi nii fa la leen di romb jëm si mbindum sëñ bi. Ah, léegi nag wax nag Yàlla sax bu fekkente ni dafay wax ne basiri ibaadi lazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, waaw, ndax ñoom li sëñ bi wax ndax topp nañ ko? Ndax loolu ñu ngi koy topp ak ni ñu ko waxee ci média bi nii, ndax bu ñu laaxatoo seen ruq yi ndax loolu ñu ngi koy dundal di ko dundee, ndax ñu ngi koy dëggal daal? Parce que lii la wax, lii la wax moom loolu moom mettiwul, mais ndax li mu wax ñu ngi koy jëfee ba pare, ndax moom waxam sax moom la ñu war a jëfee ci diine wala waxu Yàlla la ñu war a jëfee? Loolu tamit lu jar a laaj la, ndax diine moom dañ fi nekk chaque jour rek waxu sëñ diw, sëñ diw lii la wax, sëñ diw waxam du lay ci diine. Sëñ diw Yàlla du dekkal kenn di ko laaj mbiru sëñ diw. Nit ñi Yàlla diine la leen di laaj, bés penc bésu diine la, l'islam diine la, l'islam du kuréel, l'islam du kuréel, l'islam diine la, l'islam diine la. Loolu ñu nekk ci sufiyanke dañ ko war a xam, dañu war a xam ne l'islam diine la, l'islam du kuréel. Seen yooyu ñu nekk noonu la ñu war a génn, bàyyi ko, déglu lan la l'islam wax, ñu topp loolu, ñu noppal seen bopp. Voilà, ñu ngi leen di nuyu baax, am na solo nag vidéo bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk groupe Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare, nuyu Cheikh Ibrahim, nuyu Cissé l'Intelman Abou Rahma. Waaw Cheikh Ibrahim, li nga wax lu am solo la, lu am solo la, lu ama am solo la, ndax am na fi ay vidéo yoo xam ne dañ circulé di wane ne xasaayit moom moo gën alxuraan, di wane ne xasaayit moom moo gën alxuraan. Kon laaj bii nga laaj nii laaj bu am solo la, ndax ñoom dégg nañ waxu sëriñ bi. Ba sax des fois day ay waxu sëriñ bi yoo xamante ne day contradictoire ak lii nii. Waaw, day am tanaqut bu bëree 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 bu rëy sax ak lii. Waaw, ndax moom sëriñ bi ci jëm boppam bind na ne moom buy bind arasu Yàlla day jaayoo. Loolu fan la tegee ci alxuraan ak sunna? Beneen bi tamit ay mbind yu bëree bëri yoo xamante ni daal day am contradiction ak lii. Waaw, tanaqut bu rëy sax. Waaw, lii moom waxu sufiyanke la moom, lii moom jaru sax dóor sa doom, ndax lii dañ koy wax nii rek, mais xaqiqatan gëmuñu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daaru Sunna, maa leen di siyaare bu baax a baax a baax. Ibrahima, sa wax ji am na solo trop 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 trop. Sa wax ji moom am na solo lool. Waaw, te moom itam lu mu wax am na solo lool, waaye li nga wax li mu yow li nga wax ne est-ce que li ñu wax mu ngi koy ñu ngi koy jëfee, ñu ngi koy jëfee ci biir wala déet, loolu moo jar a laaj nag. Loolu moo jar a laaj, ndax façon wax yi nii ñu ngi ko wax fañ ko war a waxee wala déet. Xam nga fekkee ne ñu la fi jiitu woon ñëpp dina ñoo def loo xam ne lañ def bëri liñ ci dugal loo xam ne bokk ci lu ñu yàq, nga ñëw bind loolu yëpp siise loolu yëpp ne lii baaxul. Boo jàlle ba ko fu ne buñ tegaatee ñu jàlle ba ko gis la nga tegaat yow gën a amaat sax lu gën a yokk la ñu doon def ba gën a fës. Xam nga kon su boobaa dañ naan kon wax ji est-ce que la sëñ bi jàngale dëgg ñi ko war a jàng ñu ngi koy jàngale wala ñu ngi ko wax fañ ko war a waxee.
Comme discours yu mel nii, est-ce que ñu ngi ko wax fi ñu ko war a waxee ba ñoo ko war a dégg du ko dégg? Parce que lañ dàq la Abdou Qadir Jeylaani, Cheikh Ahmed Tidiane, ñun ñëpp kii ni mu wax ñun ñëpp, ni mu siite ñun ñëpp ne moom la sëñ bi doon, ñoom la sëñ bi waxtaanoon wax ak ñoom, lañ doon wax si ñoom, lañ doon def lépp. Ku ne xam ne fu mu toll nii ñii nii maanaam askan fu mu toll nii si sëñ bi fu mu toll nii li fi nekk léegi moo gën a fees loolu, te moo gën a teguwante rek sunna si loolu. Te léegi fu mu toll nii loolu yëpp kon est-ce que loolu nu mën a nekkee, est-ce que ñu ngi ko wax fañ ko war a waxee wala déet? Xam nga loolu itam lu am solo la. Sa wax ji moo tax la am na solo trop, maa ngi jégalu nag, waxtaan am na solo lool, am bëri na njàngat de, vidéo bi bëri na njàngat bu bëree bëri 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 nag, njàngat bu am solo sax.
Wax ji daal ni ma ko gisee daal moom mooy que ne waxu dëgg la boo xamante ni lim ci jublu neen la. Waaw, li arab di wax kalimatul xaq yuridu biha al baatil. Waaw, koo xamante ni sa dëgg gi ngay wax yow neen nga ci laxas. Mooy lan? Di dajji tiijaan yi ak xaadir yi, waaye yow moom kenn du la dajji, yow tam nga ber sa mber feggu. Waaw, jël say xasaayit jox leen yenn martaba yi ba pare yow nga bëgg keneen li mu yore moom tam du ko jox yenn martaba yi. Yow kay bu fekkee da ngay dàq kay da ngay dàqandoo lépp li nga yore rek li keneen yore yëpp, te nga xamante ne saxul ci alxuraan saxul ci sunna. Loolu la. Lii nag day tekki li Yàlla subhanahu wa taala di wax rek, taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Boo leen gisee da ngay foog ne benn lañ, fekk ne seen xol yi dañoo wuute, ku nekk da ngay jéem a jam sa morom. Xam naa lii nag moom tiijaan yeeg xaadir yi dañoo mënta tontu rek, waaye bu ñu mënoon tontu dañ koy wax ne ko waaye yow li ngay wax na ne ida katabtu sëza arsul baaxi ak sëza arsul rahmaan ak yu demee noonu, loolu nga bind noonu, loolu fan lay tegee ci alxuraan ak sunna, lan mooy firndeem? Ak tam li nga wax ne jëlee nañ kaaba gi yóbbu ko Tuubaa, malaaka yi nekk ci biir, malaaka yi nekk Jibril nekk ci biir ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lan mooy tegtalam? Kon moo lay woon ne ñoom ñëpp ku nekk am nga fu mën a jamee sa morom. Waaw, waaye ñoom bu ñuy jamaate jamante nekkul dëgg moo lañ bëgg a taxawal la, déedéet, waaye ñoom seen bopp, seen jëm bopp lañ bëgg samp, ñoom seen bopp lañ bëgg a samp. Waaw.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ibrahima, ñu ngi lay nuyu baax. Yeesa bu ne damay ree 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 ba sonn. Man naa yéen lu ngeen bëgg daal kenn xamu ko. Man naa yéen lu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg daal kenn moo xamu ko. Ku am xel nag laa wax de seet seetantal de déglu. Bu dee déglu moom yow reet da lay jàpp sax. Yéen lu ngeen bëgg kenn xamu ko. Mooy la ma waxoon rek, bu fi benn wax bu rafet jaru dugal sax, waxut suuf yank bu rafet jaru fee dugal, jaru fee dugal de, parce que lu ngeen bëgg, lu ngeen bëgg moo ma jaaxal man, moom laa xamul man. Ah yow wax dëgg yàlla ñoom daal mu ngi noonu, kenn xamul la koy wax rek. Barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm. Cissé, waaw Cissé, diine ji ñaata sëriñ la am? Ñaata sëriñ ñoo am si diine ji? Loolu daal man xam naa, man bëggoon naa koo xam. Te yéen moom coow li moom yéen rek yéen a ko jël, ëppal bi moom bu ñu ko waxee rek yéen ak seen yeneen moromu kuréel yi. Waaw, ëppal heure bu ñu ko waxee, xam nga kii wax li moom reconnaître ni gars yi moom sëñ bi tere na ëppal, te xam ne dañoo ëppal. Waaw, léegi nag loolu nag pour ñu bakkoom dañ ko fay bàyyi ay mbiram. Man lu ma jaaxal, dégg naa daam si benn audio mu ne sëñ bi dénkaane na nangam, sëñ boo nee moo wax li ñu ne bind ko, dem nañ ci bind yi, léeg-léeg ñu ne noonu li mu wax dénkaane boobu gëm naa ko. Seen sëriñ bi moom ay mbiram moom xam naa ni li ma ci waxoon laa ci waxaat rek, boo nee dafa taxaw ñu ne noo sëñ bi lii, boo waxee lee ñu ne kalaama awliya, soo waxaatee lee ñu ne la bind ko, soo waxee lii ñu ne la bind ko waaye moo ko dénkaane, soo waxee man daal xam naa ni daal sëñ bi moom ay mbiram moom buñ ko jëloon tegee ko ne bàyyi ko topp sunna moo leen di gën a noppal, ñun moo ñu gën a noppal tamit. Wax dëgg yàlla ñu ngi lay nuyu nag, am na solo. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Daaru Sunna ñu ngi lay nuyu. Waa Cissé, tasawuf kan moo ko moom? Kan moom moom tasawuf? Loolu daal bëggoon naa ko xam. Cissé, tasawuf kan moo ko moom? Tasawuf ku ko moom de moom laa lay laaj daal. Waaw, xam naa tarixa murit moom sëñ Tuubaa ko moom, tarixa Tijaan Seex Tijaan ko moom, tarixa yeneen yëpp bu si nekk am na ku ko moom. Waaw, tasawuf kan moo ko moom? Cissé, loolaa bëggoon laaj daal, ngay dil ma ko, nga leeralal ma ko.
Ah, sëñ Cissé, ñu ngi ziar, salaamaaleykum. Ñu ngi ziar Ibrahima mi ñu fekk ci bunt bi ak Cheikh Abou Jamil ak Cissé Lantalman ak ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Waaw Cissé, ñun de fii bu ñuy wax ci tasawuf lu baax it, wax dëgg yàlla dama jàpp ne dañ koy wax ngir yàlla, Waaye du yow yaa tax ñu koy wax, wala xëy na beneen mutasawif boo xam ne dafa nekk ci biir groupe bi. Tasawuf moom buñ ko fi wax lu baax, dama jàpp ni wala dañ koy wax ngir Yàlla. Waaye yow moom bu doon nekk bu ñu fi nekk rek, kon jaru nga fi nekk di ñaan naan dama leen di ñaan rek bu leen wax ci tasawuf lu baax. Ñun de suñ gisee ci tasawuf lu baax tey wax ko fi am njariñ, wax ko fi am njariñ dinañ ko wax. Waaw, maanaam xam naa wax lu baax sax moom toujours am na njariñ, waaye nag bu fekkente ni waxtaan bi laaj na ko dinañ ko wax. Du yow nag yaa tax ñu koy wax. Waaw, bàyyil sa yi ngay def, yaa tay yi ngay def, da ngay lëntal rek.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Ibrahim, waaw, laaj bu am solo nga laaj Cissé. Tasawuf kan moo ko moom? Loolu moom laaj bu ama am solo la, te moom mënu cee tontu, ndax tasawuf nekkul lu kenn moom. Tasawuf ndànd foy foy la, mooy loo xamante ne kenn ñaggu ko, kenn ñaggu ko. Ndax léeg-léeg nga dégg tasawufu Ghazali, léeg-léeg nga dégg tasawufu Cheikh Fall, léeg-léeg nga dégg tasawufu Junaydi, léeg-léeg nga dégg tasawufu Xalaaj, façon tur bu ne ngay dégg. Kon nag tasawuf moom kenn mënul xam lan la, kenn mënul xam lan la. Lépp loo gis rek wala loo sentir rek war nga ko ci mën a boole, ndax lépp ci am, tëgg ak fecc, way, bokkaale, bidaa, amul dara, sens interdit la. Lépp lu la neex mën nga ko def ba pare nga nekk sufiyanke. La preuve mi ngi nii, xoolal suñu réew mi, mbër yi ay sufiyanke lañu, musiciens yi ay sufiyanke lañu. Xoolal loolu ak képp koo xamante ni da ngay jaay sa bopp ak yeneen ak yeneen métier boo mën ci def, loo mën ci def ci tasawuf nga bokk yow, amul problème. Tasawuf moom bañul dara. Moo tax nag ñoom ñëpp ku nekk sa tarixa ngay jéem a protéger, sa tarixa ngay jéem a protéger, parce que xam nañ ni yow sa tarixa bu màbbee rek yoon wi nga nekk mu màbb. Moo tax del xool murit comme ni nga ko waxee, Sëñ Tuubaa moo ko moom, Tijaan si Ahmad Tijaan gis nga ko. Waaye nag bu dee alxuraan ak sunna nag moom Yàlla moom moo ko moom, Yàlla moom moo ko fi wàccee. Moom moo ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Beneen bi mu ne wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim. Man maa wàcce ci yow zikr, mooy lan? Alxuraan. Ngir lan? Li man maa wàcce ci yow sunna ngir nga leeral li nga xamante ni moom laa wàcce ci ñoom, mooy alxuraanu karim. Abu Rahma, lu am solo nga wax. Tasawuf nag man damay wax ne amul dara lu baax, ndax lépp loo gis lu baax loolu alxuraan ak sunna la. Lu sufiyanke yi def te fekk mu nekk lu baax, loolu alxuraan ak sunna la. Li nga xamante ne mooy jàddu yoon ak jëf yu ñaaw yi ak bokkaale yi ak bidaa yi, loolu moom mooy tasawuf.
Bu nu kenn rey tasawuf, Cheikh Ibra tasawufam amul ci kaw suuf. Sëñ Tuubaa nag waxuma ko, nee naa leen ñu ngi woote ay colloque, xam nga dañoo complexé, di woo ay iranien, di woo ay égyptien, di woo ay tunisien, ñu ñëw ne dañuy wax ci ay tasawufu sëñ Tuubaa. Tasawufu sëñ Tuubaa kenn da cee egg. Anafia Algérie la, loolu histoire retenir na ko. Conférence bañ fa defoon sur le soufisme, te ñi jóge Sénégal ñépp wax ci ay soufi ba mu àgg tudd nu sëñ Tuubaa. Roger Garaudy ne leen mais l'exemple du soufi parfait ma nga ca dëkk ba ngeen jóge, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu journaux yi bind nañ ko, man maa ngeeg kayit gi ba léegi. Ne leen l'exemple du soufi parfait mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Xam ngeen soufi parfait mooy lan? Mooy jaawartullah. Waral leen ma téere yi nag, dictionnaire yeeg ay Victor Hugo saint bu ngeen xam wax leen ma ko, bu ngeen ci gisee mu ne jaawartullah ñëw leen wax ma ko. Moo taxit sëñ Tuubaa ne kuñ ko robaleel nga dem àjjana, ndax wax jooju musta wàcc ci kaw suuf te kenn ñemoo ko wax. Te bi mu ko laata wax lu mu wax? Bismillahi rahmani rahim, faaraxtu iblisa wa jamii al mafasidi. Loolu kan moo ko ñemee affirmé ci kaw suuf? Waxul yàlla naa tàggoog, dafa war a leer. Waxul yàlla naa tàggoog iblis, dane man lu leer laa leen di wax, tàggoo na ma ak moom. Loolu nag kenn mësu ko wax, ndax ku ko wax balaa ginnaaw suba mu daan la jël boo xam ne daañu xam ne yow moom du sa morom sax.
Wa jamiil mafasid, mu ne waxuma iblis, waaye luy yàq lu ne sax tàggoo na mag. Daan ne wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Daan ne jaawartullaha, daan di ne lazamtu rasulullahi. Waxul ne àgg naa ci yonent bi, na leer. Xam nga wax yi nañu seet terme yi. Waxul àgg naa, lazamtu la wax, taxoo na mag rasulullahi te dootuñu tàggu. Wa jamiil masalih, lu sell lu ngeen dégg ci àdduna mu ngi ak man, maa ngi ak moom. Moo tax gars yi bu ñu naan yaa ko yor, man leen wax boobu ki ko moom waxu leen ko de. Yambar muy fecc di wangeetu nga naan ko yaa ko yor, kooku lu muy, kooku yorul dara. Ki ko yor muy Sëriñ Tuubaa, ki taxaw wax ne tàggoo na ma ak Iblis. Ku ko ñemee wax na ma wax ne ma sëriñ diw nee na, bind na ci barab, yëkkati loxoom fii ne ma gis naa fus diw nee tàggoo na ak Iblis ak lépp luy lore. Wax ma ne ma jaxasoo na ma ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak bépp yiw. Xam nga loolu déjà mooy tasawuf. Tasawuf dëgg mooy taxoog yonent bi te doo tàggoog moom. Dëgg loolu dëgg. Tasawuf dëgg mooy tàggoog iblis ak luy yàqale. Kon bu ñu kenn andil yenn wax yi, ñun dañu complexé, dañu nax, di ñu nax, di ñu nax, di ñu nax bañ jàpp ne bu ñu xalaat dara sax xalaatu jàmbur lañ ko war a xalaate pour xam ko. Mooy lu doy waar. Te kat li ñu am kenn amu ko, ndax lii Sëñ Tuubaa wax ci jaawartu kenn waxu ko. Ñi defe ne fa lay yem, mu ne jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu, te àllaaxira ñëwagul. Man moom àjjana laa jëm. Ah, na ko koo fi gis mu naan waaw àjjana de moom, ah xanaa ñu ñaan rek, kenn wóorul kenn ndax da nga fa demam déet. Dégg nga gaa yi ni ñuy waxee. Moom dane jaawartullaha bi kitaabihi, waxul jaawartullaha rek yem ci bi kitaabihi. Lu yàlla digle def naa ko, lum tere mosuma koo laal, lum digee danaa ci jot, ngëp naa ko ba noppi. Illaa duxuliya jannatahu, ba may dugg àjjana. Waaye waxul ba xëy na ma dugg àjjana, waxul loolu. Loolu moom mbind la, dafa leer nañ.